Mbokk julli di, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci subak àjjuma ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, def ñu dëgg-dëgg jullit, sàmmal ñu suñu imaan, ndokkeel leen ci weeru màgg wii di rabiul awwal, ñu ciy waajal guddik sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la Yàlla féete woo, macha Allah, mu am cër yu kawe, maqaama yu kawe kawe, moom sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo fees ci suñu xol yi. Yàlla na lépp di dëgg, waaye Yàlla nañ ko royee ni mu bëggee moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla nañu Yàlla musal ci jàngoro bi, jële ko ci àdduna ba ñëpp fiix. Yóbbul tey bi rek ci àjjuma yi day ñëw ci ñaan yu am solo yi, mu ni: allahuma jaal lana fi hada sabaax daawatan la turad, wa hab lana fihi risqan la yuad, waftax lana baaban fi ljannati la yusad, waxshurna fi dumrat sayidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Salla alayka allahu ya alama alhuda. Mu ne yow borom bi, ñu ngi lay ñaan, xam nga da ko ubbi rek ni ñaanal nit ñi bëccëgu suba jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal bisu jàmm. Mu ne yow borom bi, ñu ngi lay ñaan, Yàlla nag ñu may ci suba bis bi àjjuma ak tey jii, ñu ngi la ciy ñaan, Yàlla nag ñu defal ñaan goo xamante ni doo ko delloo. Yàlla nag ñu defal lépp luñ la ci ñaan, yow borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nag ñu ko nangul. Mooy ñaan gu Yàlla dul delloo, te loolu dafa jara ñaan. Am xéewal gu toll ni boo ñaanee sa borom subhanahu wa taala mu nangul la, mun ko Yàlla nag ñu ko defal ci suba tey ji. Waaye Yàlla nag ñu defal du wërsëg woo xamante ni dee su ko takk ba xam nu mu toll, ndax yaatuwaaye ne lépp dagan nag yow suñu borom. Yàlla nag ñu defal wërsëg ci suñu yaram, Yàlla ñu ko defal ci suñuy poos, Yàlla nag ñu ko defal, Yàlla nag ñu ko defal. Ñaan borom bi daal, Yàlla nag ñu defal wërsëg woo xamante ni bu bareet, waaye na doon it lu dagan, lu lew, doon ni nga ko bëggee yow borom bi, waaye bu mu doon ni ñu ko bëggee ñun. Waaye Yàlla nag ñu defal it, macha allahu, yow borom bi subhanahu wa taala, ubbil ñu buntu ca àjjana, buntu boo xamante ni du tëju, buntu boo xamante ni si la ñuy jaar mën a am àjjanay firdaws, am xéewal yu rëy. Yow suñu borom, Yàlla nag ñu ko defal, waaye mu tëji ko lu am solo. Yàlla nag ñu dekkal, waaye boo ñuy dekkal, Yàlla nañu bokk ci mbooloo mi ànd ak sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag li koy yombal, bëgg ko ci la de. Bëgg yonente bi dina yombal nga bokk ak moom fa ngeen di ne, ndax xubbu Taaha lil muznibina sax najaatun. Kon Yàlla Yàlla def ci suñu xol yi bëgg yonente bi bu wér, ba bu ëllëgee la daloon Sawbaan, li yonente bi waxoon ba mu ko laajee loo may xool, looy xool nii, mun ko di xalaat yowmal qiyam rek fu ma toll, moo jur sa, moo waral sama xool yi. Mun ko léegi loo ma ci xoole, mun ko xam ne yowmal qiyam gëw ma ni dinaa bokk ak yow fa ngay fa ñu ne, te bu ñu bokkul fa ñu nekk dina métti ci man. Yonent bi nii ñaari baaraamam yi ni mag Sawbaan, nii la ñuy nekk biir àjjana. Kon Yàlla nañ ko suñu borom defal ñu bokk ci ñi nga xamante ne bu ñuy dekk yowmal qiyam dañuy ànd ak sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke ajjuma ji, waaye barke rabiul awal, waaye barke sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.